Di gërëm àdduna, di gërëm Sénégal, di gërëm Géejawaay bi nga xamante ne Yàlla fi la dogal mu juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, amee fi lépp. Di gërëm Maroc aussi tamit, parce que ñun Géejawaay la ñu am. Bu ñu gisee tey Lat Diop jël équipe bi en main, di ci def coono, di ci sonn, am suñuy kilifa aussi tamit, ku ci mel ne Abdou Aziz Aly Ndiaye di ci sonn, ay ñoom Cheikh Mbacke, ñoom Bara Gueye, ñoom Malick Gakou di ci sonn. Kon tellement que lépp Géejawaay la. Ñun Géejawaay moom la ñu am, Géejawaay la ñuy tiitaroo, Géejawaay mooy suñu sax. Di ñaan Yàlla Géejawaay jël ndam. Di wax affaire bi affaire banlieue nañ fubal ci yar, ci teggin, que le meilleur gagne. Mais ñun Géejawaay lañ bëgg mu gagne. Couleur bii bu ko gars yi di fóonee. Donc dañu bëgg Géejawaay am ndam, mais ñu xam ne aussi tamit Pikine Géejawaay benn la, noonu xaju fi, non violence. Nañ ko defar ñu ko gën a rafetee, Sénégal jëm kanam, parce que li sport la, kaf fooree la. Bu dee ci làmb ji aussi noonu aussi tamit, bu dee ci football bi nañu kaf, fair play, bokk ndey bokk baay, ñu Yàlla defal jàmm, parce que ñun lu ñu am rek Géejawaay lañ ko war a defaat. Ah, Géejawaay la ñu am, parce que bu ñu def dara di yëngu ci laalu làmb ci dem ba jeex, doomu Géejawaay lañ ci njëkk a gis avant tout. Kon leneen lu ñu keneen bu ñëwoon di ñu supporter rek, parce que doomu Géejawaay ñoo ma dooleel ba ma àgg fii ma àgg. Kon donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax Yàlla nañu Yàlla defal ndam ci barke Yonent bi sallallahu.